Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak sahabaam ak képp ku méngoo moom. Di nuyu waa atub Nuuru Daarayni, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu, di ko ñaanal Yàlla wéral ko te kàttanal ko, ginnaaw bañu ñaanale alxalifatul am li tariqatil muridiya, di mooy te mooy as Cheikh Mahamadul Muntaxa, ñaanal ko ayyadahu llahu wa nasarahu wa xafisahu wa raha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, wéral ko, sàmm ko, aar ko ba mottali ay naalam yépp. Waaye di nuyu waa atub Nuuru Daarayni yépp, di teg nuyoo bi nag ci loxoy sëriñ Mouhamadul Fadil Diop, mu jot ñu ko mboolem waa daara ji yépp. Di nuyu borom xam-xam yi, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu sunu xarit, sunu wëlëre, sëriñ Mouhamadou Moustapha Badiane, ñu ngi koy ziar, di borom xam-xam bu mag. Kon nag ñu ñëw ak yéen ci sunu waxtaan ci Nuuru Daarayni. Fàttewuma sunu xarit Muhammad Wali, sëñ Abdou Wali, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi almuntaxa musalli, salla wa sallama alayhi llah fi l Ali wa sahbi wa man wala. Kon noo ngi sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam. Xam ngeen ne jotoon nañoo ñëw ak yéen ci Nuuru Daarayni fi xidmatil xaami anil aarini, ñu def ci ay émission, waaye ñu ñëwoon ak yéen ci mubaarakul ibtidaai maymunul iqtidaai, def ci ak yéen ay jataay wala ñaari jataay. Tey nag dañuy dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ci bayt wu njëkk wi, te mooy alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii almuntaxa al musalli. Bayt wi dafa fees dell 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 loolu wax yépp ci xasida gi, ne xasida julli la, xasida ak tagg yonent bi la, xasida ak wéetal Yàlla la, xasida ak delloo Yàlla njukkal la. Loolu yépp mi ngi ci bayt wi. Bayt wi boole na tagg Yàlla, bàkk ko, wéetal ko, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Lépp mi ngi ci bayt wi te dana leer bu ngeen ñu toppee. Kon alhamdu, mboolem xaaju ñeenti cant yépp ñeel na Yàlla. Cant gi jaam bi di cant boroomam dugg na ci biir, Yàlla rek moo ko moom. Cant bi Yàlla di sant ab jaamam dugg na ci biir. Cant bi jaam bi di sant moroomam jaamam dugg na ci biir. Cant gi mboolem xaaju ñeenti cant daal ñeel na Yàlla. Cant gi Yàlla di cant boppam, ndeke alhamdulillahi rabbil alamin ca sut Fatiha, ak cant bi jaam bi di sant ab jaamam nekk nihmal habdu, ak jaam bi cant gi muy cant boroomam, waaye ak jaam bi cant gi muy cant moroomam, loolu yëpp dugg na ci biir alhamdulillah. Moom la sëriñ bi tàmbalee xasida gi di Nuuru Daarayni. Kon xasida Nuuru Daarayni la ci njëkk mooy alhamdulillahi, sant Yàlla, delloo Yàlla njukkal képp. Kon alhamdu mooy tagg bu rafet, tagg ci njekk, ci rafet, ànd ak mbëggeel ak màggal. Alhamdu foo ko fekk xamal ne mbëggeel ak cofeel ak màggal mi ngi ci. Kon feeñal matuk Yàlla mi ñuy sant mi ngi ci. Kon jiital ko nag, ubbee ko xasida gi, baat bi ci njëkk, bay di ci njëkk tàmbale alhamdulillahi. Loolu ak jaamu Yàlla la, loolu setal xol la lu njëkk ngay tudd, raxas xol la lu njëkk ngay tudd. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne kullu amrin zi baalin laa yubdax fiihi bil hamdalati fa huwa abtar, ay qalilun wa naqisul baraka. Bépp mbir bu ñuy tàmbali te tàmbali wuñ ko ci bismillah bi, tàmbali wuñ ko ci sant Yàlla, mbir moomu dafa kuuñ, dafa néew barke. Moo tax sëriñ bi tàmbale ci alhamdulillahi alladi yusalli. Nga gis sëñ bi def ci xasrun xaqiqi yi. Kon ki yeyoo cant dëgg dëgg ceg boyal du kenn ku dul Yàlla. Kon cant moom Yàlla képp rek dong moo ko yeyoo cig boyal. Lii xam ngeen ne tawxiid ju sell la ci alhamdulillahi alladi Lu njëkk bayit wi di ñëw nag ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam ngeen ne lii cosaan lu sax la ci Seexul Xadim, te mooy boole tagg Yàlla ak wéetal Yàlla ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi wax na ko fu bari ne damay wéetal Yàlla ba noppi nag boole ko di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon alhamdulillahi alladi, ladi gi nag ismu mawsul la ngir màggal, mu lënkale cant gi ak xillaam, ndax dañuy sant Yàlla ngir Yàlla mooy julli ci ab yonentam. Alhamdulillahi alladi yusalli, Yàlla mooy julli ci ab yonentam. Kon fii am na li ñuy wax baraatul istihlaal. Alhamdulillahi alladi yusalli, da ngay xam ne kon yonent bi sallallahu, Yàlla sun boroom mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon baraatul istihlaal nag mooy wane ne kon xasida gi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko tax a jug. Allahu akbar. Baraatul istihlaal bi mu ne alhamdulillahi yusalli, sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy julli ci annabiyil muntaxal musalli. Loolu day war ne xasida gi li ko tax a jóg mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon alhamdulillahi lati yusalli, alhamdulillahi lati yusalli. Gis nga yusalli mooy Yàlla mi julli ci yonent bi, te julli Yàlla nag mooy di tagg yonent bi ca almalaul aala, ca kaw, ca biir malaaka ya, ca biir gàngooram ga. Wala salaatullahi mooy yërmaane ju ànd ak teral ak màggal ak yëkkati daraja ak maqaama. Kon Yàlla mi nga xamee ne mooy julli ci annabi muntaxa, Yàlla képp rek dong moomee la ñuy julli ci moom. Ala nabi yi, annabi yi la indi. Annabi yi moom la indi. Avant muy indi benn melo, annabi la indi. Xam nga annabi nag moom ba dara doonugul dara la yonent bi nekkoon annabi yi. Buñ demee ba yonent bi ba dara néewtul ci àddina bi, du tax du tee mu dog mu nekk annabi. Nubuwwatuhu xablal baraaya xadin jalat lahu sabq xiinal jaddu fi tiini yuxzanu, ca muxaddamatul amda. Nubuwwatuhu ak professeur ak yonenteem xadin jalat feeñ na fés na xablal baraaya lu njëkk mi ne fi. Moo tax la hoo ñeel na ko as sabqu jiitu xiinal jaddu ak raw xiinal jaddu fi tiini yaxtunu, ba ñu defee maam ja denc ko ca ban ba. Allahu akbar. Booba la yonent bi, lu jiitu loolu la yonent bi nekkoon annabi. Kon ca nabi googu la Yàlla di julli. Kon wéetal saxal risaala yonent bi ak professeur moom la sëñ bi indi fii. Te kat dafa jëfee li Yàlla jëfee, dafa tànqee fi alquran tànqee inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna, lum ca teg ala nabi. Aha, waxul ala Muhammad, waxul ala rasul, waxul ala Mustafa, waaye ala nabi la wax. Ndax nabi gi moom moo jiitu lépp. Waaw, nabi gi moo jiitu lépp, ba dara doonugul dara la yonent bi nekkoon nabi. Nubuwwatu xabla jara xabla baraaya, ni mu ko indee ca Muxaddimat am daa, noonu la ko indee ci Jazbul Xuloob, xëy na abunan jadala fi tiinihi wa azimi. Kon gis nga ala nabi la indi, soog te teg al muntaxa. Al muntaxa nag mooy al muxtaaru, ku ñu tànn ci biir ay tànneef. Al muxtaaru safwatan baxda safwatin. Al istifa mooy ki ñu tànn ci aw askan, mooy ki ñu tànn ci bind, mooy ki ñu tànn ci jikko. Yépp sun borom da ko ci tànn. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lan yura walan yura fi seemi. Moo gën a mat ñëpp bind, gën a mat ñëpp jikko. Kon def koo tànn ci bind, tànn ko ci jikko. Xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xulixta kama tasaa. Loolu la Xasaan Ibnu Saabit wax ne ko yow dañ laa bind nga set wecc ci bépp ay bépp defo, daa mel ne bañ lay bind dañ laa bindee nam la soobee. Allahu akbar, allahu akbar. Waaye moom lañ tànn ci alwasifa, ca mooy jox ko mission bi mu ñëw nag jotli ko mu defi.
Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi al muntaxa al musalli. Fii nag secret bu rëy da cee ne al musalli luxatan mooy ku bari ak julli, ku takkook julli. Sarxan nag mooy ki taxawee xàq julli zahiran wa baatinan, nga xam ne julli gi daa mujj nekk aw melo ñeel ko, du jëf ju gaar de. Mooy ki julli ci jëmmam, mooy ki julli ci xolam, mooy ki julli ci ruuxam, mooy ki julli ci aw xeetam, nekk imaamam, seen njiit, seen imaam, nekk seen shafiix, seen rabuwaay. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii almuntaxa al musalli. Cay Cheikhul Xadim, allahu akbar, allahu akbar. Cheikhul Xadim kenn du moom. Bayit wi boole na ci tagg Yàlla, wéetal Yàlla, kañ ko, indi li Yàlla wax ne man damay julli, man ak samay malaaka ci yonent bi. Noonu indi na ko ci biir xasida gi, indi baat ba sun borom jëfandikoo sax, te mooy annabi, mu indi ko ba noppi teg ci almuntaxa, ba noppi nag ne yonent bi mooy almusalli, mooy kiy julli, julli dëgg dëgg, di jullil Yàlla, muy julli gi nga xam ne ci al isra wal mihraj la ko sun borom jox ca kaw. Mu doon 50 julli, mu ñëw Musaa ne ko maa la mujj ci bani Israël, wàññi ko, mu di ko wàññi ba mu des juróomi julli. Allahu akbar. Nga xam ne juróomi julli yooyu ku ko julli Yàlla fay la 50 julli. Kon annabiyil muntaxal musalli mooy yonent bi, yusalli mooy sunu boroom. Waaye nag ñaari julli bokkuñu de, julli Yàlla gi julli ci yonent bi ak julli gi yonent bi di julli ci sunu boroom. Allahu akbar, allahu akbar. Kon gis nga ñu bari dañoo yaakaar ne yonent Yàlla Moussa bi mu naan yonent bi dellul ci sunu boroom mu wàññi julli yi 50 julli yi maa la mujj ci bani Israil. Ah, loolee dañoo yaakaar ne service um doon rendre yonent bi la, waaye loolee Moussa moo ci doon jariñu, ndax bu yonent bi jógee ci sunu boroom ñëw da indaale ay leer, indaale ay ngëneel yoo xam ne Moussa, yonent Yàlla Moussa da ciy tibb. Bu ko defee waxante gi muy waxante yonent bi ci diggante boobu la ciy tibb, moo tax du doyal. Saa yu dikkee mu ne ko delluwaatal, mu delluwaat, sunu borom di ko wàññi ba mu des juróomi julli, mu ne ko delluwaatal, mu ne ko rus na maa dellu sama borom. Allahu akbar. Kon alhamdulillahi yusalli ala nabil muntaxal musalli. Kon gis nga bayit wii boo ko dee jàngat ci angalu pas-pas ak wétal Yàlla, bayit la wu sew wu xóot ci tawxid. Alhamdulillahi rek tawxid la. Danaa ñëw ak yéen ci ni Sëñ Tuubaa firee alhamdulillah ba ñuy firi Fatiha, danaa ci ñëw ak yéen. Kon alhamdulillahi tawxid la, wéetal Yàlla la, l'unicité divine la. Assalaatu minallahi yusalli gi, loolu jëfi Yàlla la, bila tasbih, amul luñ koy nuróole, amul luñ koy melale. Annabi musalli mooy annabi muntaxa musalli, kooku jaam la. Kon dàq nga beneen Yàlla bu dul Yàlla, dàq nga ak tengal ci yont bi. Al istifaawu nag al muntaxa gi, kooku min xala doon la, du zaatiya, du istixlaal. Kon Yàlla moo ko tànn def ko muntaxa, def ko annabi. Kon gis nga bayit wi dafa taxaw, dafa boole màggal Yàlla ci jëf, màggal yonent bi ci al ubudiyatu, te mooy ak njaamu. Te lii nag mooy jawharul manhajul xadimi yi. Waaye nag buñ dee jàngat bayit wi, xam nga loolu ci wàllu tawhid la, nañ ko jàngat ci wàllu suufiyanke, ci wàllu junju. Yusalli ala nabi dafay junju ne nuurul Muhammad yi mooy mumaddun mumaddat ilahi la, sun borom moo koy tëbb, moom leer Muhammad. Te nag faydu gi moo jiitu sóobu gi. Annabiyil muntaxal musalli mooy ki nga xam ne nekkutoon ab wootekat dong, waaye mooy awwalu saalikiin, mooy première ñi sóobu jëm ci Yàlla. Kon fii sëriñ bi day jàngal murit bi bu déggee wax ji, mu ne ko kon bul nekk aji wootekat dong te yaa ngi bàyyi julli ci sa xol ak teewlu julli. Fii nag julli du ponk rek de, sëgg ak silli, sëgg ak sigg, waaye julli gi teewlu Yàlla la, fuglu Yàlla la, jokkaloo la, ittisaal la, connexion la sa digganteeg sa borom. Bayit yi buñ ko dee jàngat ci wàllu balaaxa, ci wàllu bayaan, ci wàllu badien.
Bayit bi ci wàllu balaaxa dafa gàtt ba noppi ànd ak xóot, profondeur, ijaaz ma humqin. Nga gis sëñ bi ni mu toxoo ci jëfi Yàlla, alhamdulillahi alladi yusalli, loolu Yàlla képp la, sant Yàlla mi nga xamee ne mooy julli ala nabil muntaxa al musalli, loolu yonent bi képp moo ko moom. Yàlla sëñ bi du jaxase Yàlla ak yonent bi, li muy fonk fonk yonent bi du leen jaxase mukk. Dafa ber Yàlla ci xabu bayit wi, ber yonent bi ci xabu ci suuf, Yàlla féete kaw. Mu jóge nag ci jëfi Yàlla jëm nag ci melal yonent bi ci jëf, mooy ala nabil muntaxal musalli. Bu dee ci bayaan nag, xilmul bayaan dafa am jàkkaarloo bu sew. Allahu yusalli, Yàlla day julli ci yonent bi, di ko tagg, di ko kañ ca malal oxla. Waaye wan nabi moom itam day jullil Yàlla ci teewlu, ci feglu Yàlla, ci am connexion ak Yàlla, te mooy julli juróom yi. Kon jëf ci Yàlla waaye melo ci jaam bi, wan nabil an nabil muntaxal musalli. Ci wàllu ilmul badi nag da ngay gis bayit wi ni mu amee jinaas ci wàllu maanawi yi, yusalli ak musalli yépp julli la, waaye julli yi sattaane ma baynahuma, julli jaam bi wute naag julli jaam gi muy jullil boromam muy ay rukkoo ak sujjóot, wute naag julli gi Yàlla di julli ci jaamam muy di ko tagg, di ko kañ, di ko bëgg ak màggal ci almalaul ahla. Kenn du sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko fonk, Yàllaa ko teral. Kon baydu daal ci maxnaa bi al am maxnaa général bi, Sëñ Tuubaa nee na maa ngi sant Yàlla ci, waaye nag li may wax nii, Sëñ Tuubaa nee na ci maxnaa kaw bi bi ñu déggee ci làkku arab ci bayit yi rek, waaye lam ca dem mu dëgg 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 Sëñ Tuubaa ko xam ak boromam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñun tuuti nañ ci xam ko. Waaye ci arab ci kaw rek mooy noo ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko, Yàlla moom mi nga xam ne moo gënale yonent bi, moo ko teral bay julli ci moom. Moom yonent bi mooy yonent bi Yàlla tànn di jaam ba daan jullil Yàlla, jaam ba nga xam ne dafa dëggal ak njaamu lu njëkk muy woote ak teewlu lu njëkk muy josal. Kon bayit wi loolu la, sant Yàlla, Yàlla mi gënale, Yàlla mi teral ab yonenteem di julli ci moom te moo ko tànn def ko muy ab jaam buy jullil Yàlla, jaam boo xam ne dafa matal ak njaamoom lu njëkk muy woote ci Yàlla, waaye jaam boo xam ne dafa teewlu Yàlla dëgg dëgg, teewlu Yàlla lu njëkk muy josal. Allahu akbar. Kon gis nga bayit wi rek, bayit wi rek dafay liggéeyal nammeelu Nuuru Daarayni ci lu leer. Bayit wi rek dafay yare ci julli ci yonent bi, teewlu yonent bi, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di béral, di wéral matuk dégg mat ak mat ci jaamu Yàlla. Kon bayit wi dafay jàngale julli ci yonent bi amaliyan, du ay baat rek, waaye dafay jàngale roy yonent bi ci al ubudiyatu, ci ak mooy njaamu. Dafa boole tudd Yàlla ak jëf, dafa boole yar bakkan ci moytone ko ay ak woote, waaye lënkale yoon wi jëm ci Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bayit wi tawxiid ju sell la, bayit wi màggal yonent bi, waaye bayit wi dafay tarbiya suufiya la, amaliya, méthode Cheikhul Xadim min ci mel ne day wax murid bi ci làmmiñu aal nag, te lisaanul aal asdaqu min lisaanul maqaal, naan ko su fekkee bëgg ngaa jege Yàlla, del julli ci yonent bi lu njëkk ngay nekk mutakallim. Kon gis nga alhamdu lillahi alladi yusalli ala nabii al muntaxal musalli, mi ngi noonu. Te kat damay yem fii tey rek de, waaye maag yéen jeexalaguñ bay du de, ndax bay wi mooy Nuuru Daari ni de, da ci Nuuru Daari ni yëpp moog bay wi ci topp sallallahu wa sallam alayhi laaw, ñaari bayit yooyu ku ko dégg rek dégg Nuuru Daari, ndax li Nuuru Daari ni ëmb yëpp mi ngi ci biir ñaari bayit yooyu. Kon danaa ko jàngataat, danaa ko def tadabbur, danaa ko settantal, danañ ko xool xoolaat ko incha allah. Kon beneen jotaay ñu ñëwaat ak yéen ci alhamdulillahi yusalli ala nabi muntaxal musalli. Nga gis yusalli gi ak yusalluna annabi gi suñ borom indi ci aaya ba mu indi ko. Te kat mbokk yi, ndax xam ngeen ne ci weeru Saxbaan La Yàlla wàcce inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Moo tax Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu rajab ak Shahbaan mu fonk leen lool ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.